Covid bi tàmbalee ba léegi, ñun dañu nekk di activé wu, di liggéey, di xeex mbas mi pour feebar bi bañ a law, bañ a gën a lor nit ñi. Te boobu ak léegi ñu ngi dugg ci kër yi di waxtaan ak nit ñi pour un changement de comportement, maanaam ñuy sol masque, di respecter distanciation physique bi, di raxasu ak ndox ak saabu constamment. Bu weesoo loolu aussi, ci yenn lieux publics yi ñu ngi fay dem di waxtaan ak nit ñi. Moom la ñuy woowee descente dans les lieux publics, di waxtaan ak nit ñi, di yee nit ñi pour un changement de comportement. Beneen activité bi ñu nekk di def mooy la désinfection systématique lieux publics yi, maanaam yenn lieux yi nga xam ne ñii dañ fay daje, muy marché, muy quai de pêche, muy garage, muy église yi, muy jàkk yi, dañ koy désinfecté, di ko def de manière périodique, parce que kilifa yi loolu lañ, instruction yooyu lañ joxe, parce que lieu la yi nga xam ne nii dañ fay daje. Te gis nañ depuis un certain temps cas communautaire yi dañoo bëri lool, donc systématiquement dañ leen war a désinfecté, décontaminer leen. Am na nag leneen lu bees li nga xam ne direction indi na ko, mooy ci concept, mooy concept PCU wash, maanaam ñu jàngal nit ñi ci biir kër yi, donte ñun mënuñu nekk fenn, mënuñu mun a defaralee seen bopp solution désinfectant, mun a jël en charge seen désinfection à domicile, parce que gis nañ ni depuis fan yële ci ginnaaw, weer yële ci génn, maladie léegi dematuñ ci hôpital yi. Boo nekkee malade asymptomatique rek, sa kër lañ lay traité. Te bu fekkente ne sa kër lañ lay traité, première désinfection bi ñun dañ koy jël en charge, mais li ci topp yow la ñuy jàngal nan nga mën a jëlee sa bopp en charge. Loolu nan lañ koy defee? Da ngay jël pàcc ndox boo pàcc eau de javel boo jël, da ngay jëlaat yeneen ñeenti pàcc yu toll noonu, nga def, nga boole, nga wut ñetti siwo, nga tegle leen. Benn siwo bi ndoxu eau de javel lay am, benn bi ndoxu kese, beneen bi ndoxu bu am madaar lay am, eau savonneuse lay am. Donc principe bi dafa simple: da ngay jël chiffon bi, nga util trempé ko ci ndoxu bu am saabu bi, nga décontaminer ba pare. Boo décontaminé, nga jël morceau boobu nga décontaminé, nga plongé ko ci ndox bi nga xam ne amul dara, nga dindi saabu bi, nga doog ko jël, doog ko plongé ci ndoxu bu am chlore bi pour nga mën a def sa désinfection. Donc loolu mooy processus bi. Te biñ ko tàmbalee ba léegi, gis nañ ni vraiment nit ñaa ngi koy jëfandikoo, te loolu mooy lu war. État mettre na à notre disposition ay moyens. Yor nañu ay oto fii, yor nañu aussi ay appareils, te produit bi aussi ñu ngi koy mettre à notre disposition. Collectivité locale yi aussi am na lu ñu ci def, parce que mairie Mbour, fan yële ñu weesu, jëndoon nañu fi appareil, ay atomiseur, mettre ko à notre disposition, te appareil yi ëpp na valeur 1 million. Bon, mairie Malicounda aussi, ci bi pandémie bi tàmbalee, jëndaloon nañu fi ay atomiseur, ñetti atomiseur, valeur presque lu ko manqué 2 millions bëriwul, mettre à notre disposition du produit et du carburant pour ñu mën a def liggéey bi. Donc état bi dugal na ci loxoom, collectivité locale yi aussi dugal nañ ci loxoom, dugal nañ ci aussi seeni loxo. Donc ce qui fait que périodiquement dañuy def désinfection systématique yenn lieux publics, mooy li ma la limal sànq, mooy marché, quai de pêche, jàkk yi, église yi ak yooyu.